Di Jean Michel Sène, di directeur général de l'Agence sénégalaise d'électrification rurale, ginnaaw ba ko waa section de recherche jébbalee ak convocation ngir mu ñëw daal di andi ay leeral jëmale ko ci scandale bi ñuy tudd ca ASER, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Si cooloolee, buñ sukkandikoo ci kii di Jean Michel Sène, ne ak mbégte lay daal di wax Sénégalais yi que ne waa section de recherche daal di nañ koy jébbal akub convocation ngir mu ñëw daal di leen di andil bépp document buy firndeel coow li nga xam ne moom moo am ca ASER. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom sàkkuteefam moom moo yàgg a nekk moom mooy ñu amal ay enquêtes yu xóot, daal di démasquer képp ku daal di laale wala mu daal di taqe ci coowal ASER bi. Bu ko defee, ñi nga xam ne dañoo jël dossier bi di ko politiquer, di wax que ne foofu dafa am ay scandale de détournement bu daal di toll ci 37 milliards, ñooñee daal di fay jaaree noppi ba faw. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne bu dëgg bi fësee, am na ñuy wax te xamuñ dara ci dossier bi, ne ñooñee fii la ñuy jaaree daal di fay politiquement ba àdduna di tukki. Ci coow loolee, lu ci mot a daal di jàpp rek moom mooy que ne Jean Michel Sène ci wàllu boppam moom moo porté woon plainte daal di koy jëmale ci jëmm ki ñu dippee Baba Diallo, di directeur général bi nga xam ne moom la uutu woon ca ASER. Lu sabab nag kii di Jean Michel Sène amaloon li ni mel moom mooy que ne ginnaaw bañ ko tabbee, dafa nemmeeku woon ay détournement de deniers publics ak détournement d'objectifs yi nga xam ne kii di Baba Diallo ak équipe am dañ ko daan amal ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Donc li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne waa section de recherche tàmbali nañ di amal ay jéego daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante ASER ak AEE Power EPC, di entreprise espagnole.